Wéral sa cër, ndax ni nga amee cër ci Sénégal di dox lu baax di ko wax, wax nga ko studio bi nga xamante ne Alima Ndione, Cheikh Sarr, Sali Khoulé, Fa Vivi, foofu la ñuy animé, ñu fay defee également journal. Yow mii la ñu ko dippee. Li ko waral nag, cër bi nga xam ne am nga ko ci Sénégal, waaye cër bi nga xam ne également am nga ko ci borom kër gi. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax nga gudd fan lool, suñu borom ful say at, waaye jox la wér gu yaram. Di jaajëfal également ki nga xam ne moom moo ko dox yónni fa Babacar Mar, muy sunu papa Abdoulaye Mbaye Peex, ndax yu baax yi rek la bëgg, yu rafet yi rek la bëgg, jataay yi rek la bëgg. Te it ni mu ko waxee, bu sañoon mu fekk ko fa, waaye ma nga foofa ci Touba. Li ko waral mooy Laylatul Xaadir ak sunu papa Abdoulaye Lam. Donc ñu ngi ziar ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci guddi gi ak solo si nga xamante ne am na ko. Waxtaan wi nag day door a door, Mouhamed Cheikh Sarr, Momo Ndeye Dimet, waxtaan bi day door a door. Ki ñuy waxtaane dafa jara waxtaane. Li ko waral moom mooy kenn mënta natt li nga xamante ne moom mooy ay xar baaxam ak i defam ak i waxam ci li mu def ci diine l'islam. Donc dañ leen di bàyyi ak gan gi oustaz, ngeen dugg ak moom ci waxtaan wi, ñu gën a xam dëggantaan. Xam nañu ko, waaye dañu koy xamaat, duñ ci doyal, ki nga xam ne moom mooy sunu maam Seydi Hadji Malick Sy.
Jërëjëf Fatou Abdou, rafet na lool, kontaan nañu lool. Léegi rek bu ñu déparé tuuti, incha allahu taala, question réponse yi daanañu wasaaroo, kenn ku nekk itam daal di jariñu. Ñi ci Facebook bi itam, képp koo xamante ni am nga looy laaj rek ci maam Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy, boole koog neexal yi, moomoo dina la fa fekk, jël sa question, ñu daal di jàkkaarloo ak Seydina Alioune, daal di ko laaj. Seydina Alioune, dañuy laaj kan mooy Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy.
Waaw, Alxaaji Mouhamed, jërëjëf. Ñu nuyuwaat sunu baay Alaaji Mansour, couleur na jotaay bi. Dafa am ci nit ñi ñoo xam ne lépp lu ñu dugg rek Yàlla def ca sag, te moom loolu Yàlla may na ko mu am ko ci barke turandoom, moo ko ka garanti loon na ko at moo weesu rek bii ñëw a koy dàq. Ñu ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi lool, Yàlla na dund 200 atu Yàlla, moom ak xaritam soppeem xalifa bu tedd bi ak mbooleem xalif généraux yi. Sunu bàyyi Serigne Sidi Ahmed si bu Maam Alaaji Abdu Dabaax ca Jaksa woo na ma léegi, mu ngi leen di seetaan di leen ñaanal. Bi mu demee Touba, Serigne Muntaxa daf ko ne nuyul ma Alxaaji Mansour Mbay. Serigne Muntaxa mu baax mi, ñu ngi koy siyaara. Li taxit ma fonk ko, bàyyi ko xel, du dara lu dul nam mel ca kër ga ak ni ko waa kër gi def ak ni mel ci Seydi Hadji Malick sama maam. Sëñ Muntaxa mu ngi jàngale kër Seydi Hadji Malick ak kër maam Sëñ Touba benn la. Su demee bay considéré sëriñ sunu baay Alaaji Mansour Mbay ndax ni mu mel kër Seydi Hadji Malick, mu ngi wax ne mu ngi wane ne ñaari kër yëpp benn lañ, ndax maam maaram moo leen meññ. Waaye di nuyu it Baay Ablaye Mbay Peex, góorgóorlu na bu ko xool xelam daj Sëñ Touba. Loolu nit a koy liggéey. Kër boo fa nekkee daf lay jaral parloo moo bañ moo bon, waaye féete ba ñu ràññee la dara newu ci. Waaye yaakaar gu mu yaakaar maam Cheikhul Khadim teewu ko mu rafetoog ñëpp ba jotaay plateau bu ñuy waxtaanee Maodo, moom mu coordonné ko. Li tax ma ñëw fii ci gémmiñam la jóge, jaar ci Baye Alaaji Mansour Mbay, mu jaar ci kilifa gi ba yegg ci xalifa bi, ma mën a ñëw. Kon ñoom ñu ngi jàngale àdduna. Ñun waa Sénégal, ndawi Sénégal, nañ leen ñu delluwaat ginnaaw, ñu defarwaat te xam ne mag ñi fi ñëwoon andi wuñ fi woon li fi ne pour tàqale nit ñi, dañoo andi woon li fi ne pour boole nit ñi. Sunu maam Alaaji Malick nag mii may bëgg a jéem, Baye Mansour wax na ko, nee na du xale di du ko xale di waxtaane, wax na dëgg. Naam sax mag sax munu ko jeexal, ndax maam Alaaji Malick bahrun la saahila lahu, géej la gu amul tefes. Waxtaane Maodo nag du dara lu dul benn aaya bu Yàlla wàcc alquran rek: wa kullan naqsu min ambaa'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadaka. Yàlla moo ne yonent bi am na yonent yu fi jaaroon, fekkee woo seen jamono, dinaa la ko nettali seen histoire kenn par kenn, ñu nekk sa référence ba boo jaaxlee ëllëg xamatoo fooy teg sa tànk, nga fàttaliku ne Yàlla nettali woon na ma Ibrahima lii daloon na ko, wala Ibrahima nii la meloon, wala Moussa, nga mën ca teg sa tànk. Kon ñun ñii la ñu am comme référence, loolu rek a tax ñu di ko waxtaanee. Maam Alaaji Malik nag radiyallahu taala anhu, nitu Yàlla yi dañoo xaajali ko ñaari xaaj. Min awliya illahi taala waliyun mashhurun fi samaai wa mashhurun fi l ard, muy benn. Mu am ci nitu Yàlla yi koo xam ne mashhurun fil ardi waaye wa majhulun fi samaai. Mu amaat ci góor Yàlla yi koo xam ne it majhulun fil ardi waaye wa mashhurun fi samaai.
Luy loolu dafa am góor Yàlla boo xam ne ku bokk ak moom jamono te Yàlla leeral sa xol di nga xam ne kii am na cër ci Yàlla. Garaat boobu Yàlla defal na ko Cheikhul Hadji Malick. Waaye mu am ni mu nekkee am cër ci kaw suuf it, ahlul hadrati ña nga xam ne dañuy siège ca xadara ba, ñëpp reconnaître nañ ne kii borom cër la ca xadara ba. Yàlla defal ko Maodo, ndax Chérif Yunus Haydara ma nga xamanteeg Cheikhul Hadji Malick ca xadratul ilahiya, mosuñoo toog mu jël doomam yëpp andi leen Tiwaawan ñu jàng si. Histoire boobu duma ci ñëw, day sori. Mu amit koo xam ne ñooñ suuf rek ñoo ko xam, waaye ñooñ kaw duñ ko xam. Waaye Cheikh Al Hadji Malick Mouhamed mooy góoru Yàlla goo xam ne mashhurun fi samaa'i wa mashhurun fil ard. Boo demee ci ahlul xadara xam nañ kuy Cheikhul Hadji Malick, boo ñëwee ci kaw la suuf xam nañ kuy Cheikh Hadji Malick. Waaye nag mu góorgóorlu, cër bu ko Yàlla jox, daraja ju ko Yàlla jox, sañ-sañ bu ko Yàlla jox, mu taxañ ko def ko ci enveloppe, kasse ko, delloo ko Yàlla, dellu di jaam. Ndax dañuy wax ne dafa am abdun bi shuhudi ma minhu ila Allahi, am abdun bi shuhudi ma min Allahi ila ilayhi, du ñu benn. Nitu Yàlla bi nga xam ne Yàlla da koo sotti ay xéewal ba xéewal ya fees dell, mu ne Yàlla yaa baax, Yàlla yaa ma bëgg, Yàlla yaa ma tànn, defal ma loo defalul kenn, waaye am jëlal ma dellu di jaam. Am jaam boo xam ne li ko Yàlla defal daf ko koo defal ba mu fees dell, mu incarné ko. Fu mu waxee ne Yàllaa ma may lii, Yàllaa ma defal lii, maa yegg fii, maa def lii, maa mbëkk fële, maa rajaxa fële, naam wax na dëgg. Waaye nitu Yàlla yi nee nañu la daloon Xallaaj. Dafa toog di waxtaan ak benn taalibeem ba mu yàgg, mu ne maa fii jilbaabi ilal xaq, li commencé ci sama catu baaraam yi ba ci sama catu karaw yi, loo fi dagg Yàlla la, loo fi làmb Yàlla la, jeex naa tàkk ci Yàlla, kuy wut Yàlla ñëwal ci man. Taalibe bi ne ko ah, lu tax nga wax loolu? Mu ne damaa jeex. Mu ne ko teewoon ngaa bañoon koo wax moo gën. Walaw araadallahu baqaaka ma sanaaka min bahdil anaayi ma saqaaka min bahdil ananiyati. Bu Yàlla bëggoon nga des, du la nandal ci géeju man la, man la kenn ko moom muy sunu borom Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Cheikh Alhaji Maalik radiyallahu taala anhu, Yàlla nandal na ko ci anwaarul ilahiya, waaye fuyudaatul ilahiya, waaye Yàlla nag nandalul ko ci al ananiyatu. Ananiyatu doo wax mbind Maodo bukk, ndax dañuy wax ne walil waarisi maalil mawruusi, waaye am na it walil waarisi maalul mawruusi. Cheikh Sarr du ñu benn. Ki baayam dee mu yàkkamtee doonu kër ga, doonu oto ba, laaj numéro compte bancaire ba, kooku ne ko wóor ne bu kër ya jeexee xaalis ba jeex, lam doon noon jeex mu torox. Waaye ki baayam dee mu ne lépp lu fi sama baay bàyyi woon moo ko liggéey, damay dellu commencé à zéro, lu sama fu sama baay tegoon tànk ma teg ko fa, di góorgóorlu ba suma sama papa lu mu amoon di benn ma def ko muy fukk. Kooku mooy ki nga xam ne bu ko bàyyam way ne ginnaaw du torox mukk. Kookoy Cheikh Al Hadji Malick. Kooku mooy walil waarisi maalil mawruusi. Dafa donn Cheikh Umar Fouti Taal. Santul Taal de, Cheikh Umar jàngalu ko de, Cheikh Umar yaru ko de, waaye Yàlla defal na ko sutura nag ba ahlul hadara de plaidel Cheikhul Hadji Malick, ba Cheikh Umar bi nga xam ne moo doon Cheikhu Tidiane ci mbooleem der bu ñuul, bi muy génn àdduna mu ne ay la yéwén jur naa yi doom. Dañ ko laaj ne ko boo génnee àdduna ku lay doon? Mu ne bil jihaadi am bi sirri, jihaad ji ma yor ak ndono li ci Yàlla def sama kër gi ak daara ji, wala sirru Seexu Tijaan bi ci sama dënn. Ñu ne ko bil jihaadi wa bi sirri, ñaar yëpp la ñuy laaj. Mu ne wal ji fa bil jihaadi, ñu ne ah, mu ne fa ibni Amadou Cheikh moo fi jógee, moo am dëggalu fetal jihaad, topp leen ko, lu ma waaye doon wut ci moom boo ko wutee ci moom am ko ci. Waaye bi sirri ngeen di laaj ndono Seexu Tijaan bi ku koy doon, ñu ne waaw, mu ne jàngee Fatiha, ku mokkal Fatiha jàngal mag ñu ne bismillahi rahmani rahimi, alhamdulillahi rabbil alamina, arrahmani rahimi, maliki, mu ne taxaw leen si Malik ari tottu nam. Malik moomu bu ñëwee jox leen ko borom bagage yi mooy ñëw, turam Malik lay tudd. Looloo tax mu mës a ñëw Tiwaawan moom Cheikh Umar Fouti Tall di doxantu ba mu yàgg, mu ne dëkk bii mooy ban? Ñu ne ko Tiwaawan. Mu ne Siwaawan, Tiwaawan, Siwaawan ko moom kono maawudi fii mooy Tiwaawan de, nekkagul, waaye jamono ngi ñëw ñëpp xam kuy Tiwaawan, ndax guur Yàlla gi fii ñëw ëllëg. Bu fi ñëwee ba teg tànkam daagu njool mu rafet mu sell ma xam-xamam bu yiw ba, bu boobaa ñëpp dinañ xam kuy Cheikh Al Hadji Malick. Yàlla defal ko cër yëpp nag, waaye Yàlla defal ko bi mu amee cër nag mu wàccee boppam di jaam. Tatlubu kulla yawmin al karamatu alam tarum min qabliha istiqamatu. Cheikh Tidiane sama walaaj maal nee na maa mel nii, maa am lii, Yàlla ma may lii, maa def lii, maa def lële. Maam Alaaji Maal ne tatlubu yaa ngi sàkku kulla yawmin bépp bis alkaramatu karama buñ la yéemee, am na lu ko dàq.
Ñu ne Maodo lu ko dàq, mu ne alam tarum min qabliha istiqaamatu. Nga góorgóorlu ba jub jubóog Yàlla, lu neex Yàlla nga ne ca, lu naqar Yàlla kenn du la ca séen, nampatal ca sa ay taalibe ba kenn du leen dégg ci lu neexul Yàlla, ba kenn ku la yaakaar du ñemee faatal Yàlla benn waxtu. Moo gënal Yàlla li la Yàlla def nga di ko wane. Ceebu jën ñëpp a ko añee, ku añee ceebu gën taxaw naan ci mbedd mi naan suñu ceeb bi, suñu ceeb bi. Am na ku lekk ceeb lu dàq, ku dàq lekk lu dàq ceeb te bëggul kenn xam ko. Moo tax mu ne innal karamaat haydun li rijaali fala tasif li nafsika innal wasfa lillahi. Maodo nee na ji góor Yàlla bu am cër ci Yàlla di ko ware, mu ngi mel ni jigéen ju gis mbaax première fois, mos a gis mbaax xamu ko, mu dee na sag la mat naa jigéen la takk ca moom, mu téye morso ba fekk ba ay moroomu jigéenam toog, ay moroomu yaayam ak i sëram, mu génnee sagar ba ne yaayoo gis naa mbaax. Mu ne ni muy xeeboo ak ni muy suufee, loo xam ne mag ñi gis nañ ko ba xëy génn àdduna di sutureel seen bopp ba kenn xamu ko, ñu jur la ci nga gis ko di wane sa bopp, mooy góor Yàlla bu am cër te di ko wane. Kon nga dégg na Cheikh Alhaji Maalik radiyallahu taala anhu ma nga teg tànkam rek ci inna allazina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuaduna. Njub rek, lu neex Yàlla maa nga ca. Moo tax mu ne min ulamai xaazinul irfani, waaye wa man bi ma alima ka sultaani. Dama jàngi Sénégal gis borom xam-xam yi ak borom cër yi ñuy ay façon. Am na koo xam ne cër bi ci moom da koy incarné, boo ñëwee da lay wan ne maa la gën, da nga maa yaakaar, boo toroxluwul doo fi jëriñu. Min ulama am koo xam ne la ca moom moom nanguwul kenn xamu ko, doomam rek la bëgg mu baax, ku dul doomam bëggul mu baax. Am na koo xam ne mën ngaa baaxee ci moom, walaay balaa ngaa baax lu ne da nga koo daj. Ak am na koo xam ne moom xamul ku mu jur, xamul ku mu jurul, ku ñëw ci moom rek mu fexe dimbale la. Moo tax boo may laaj Mohamed kan mooy Seydi Hadji Malick, Seydi Hadji Malick mooy koo xam ne boo demee ci kër Seydi Hadji Malick du la jëriñoo, du la jëriñ. Dégg nga ba Maodo du la jëriñoo, du la jëriñ dara. Du la jëriñoo mooy doo ko xëyal, doo ko gontal, du la confisquer, du la conditionné. Li ngay wut nay dëgg ci yow rek mu def ko ci yow. Xam nga luy du la jëriñ, du la ne toogal fii, looy def tàgguma, loo am sama barke, day fexe ba dimbale la ngay jëriñ sa bopp di jëriñe. Déggoo li ma wax de. Seydi Hadji Malick ku jógee ci moom ñibbi, ba nga ñibbee sa mbokk yëpp yaakaar nañ la, gox boo dëkk kenn melul na ci yow. Ñu ne Maam Alaaji Mansour kuy Seydi Hadji Malick, mu ne ah ashaabuhu jullaasuhu agnaw ko an tawsifihi wa hum fi kulli makaani. Maam Mansour nee na booy laaj Seydi Hadji Malick, waaja dañ koo jox rajo ne ko waxtaan ne Seydi Hadji Malick, mu ne Alaaji Ibrahim Diop Ndar la dëkk, borom xam-xam la, waliyu la. Ñu ne ko waxuñ loolu de, Alaaji Malick la ñu. Mu ne kon damaa juum, ku ngeen di wax? Ñu ne Alaaji Malick. Mu ne Alaaji Rawaan Ngom Paal la dëkk, góor Yàlla. Ñu ne ko waxuñ loolu, Seydil Hadji Malick la ñu wax, nga waxtaanal ñu. Mu ne kon damaa juum. Serigne Youssoufa Diop nitu Yàlla la, moom la dénkoon jeg saaw, dénk ko doomam soxna Asiyatu. Ñu ne ko waxuñ loolu, Seydil Hadji Malick la ñu wax. Mu ne Abdou Hamid Kane wa, ñu ne ko indi rajo bi, xamoo li ngay wax. Mu ne da ngeen a yàkkamti, su ma tëbee songu waa ji du ngeen xam kuy waa ji. Gaa yi nga xam ne la tax ñuy tax ñu doon waaja, waajaa tax ñu doon ko, te fu ñu ne ku ne bëgg ngaa mel ni ñoom, te la tax ñu mel ko waajaa tax. Su ma leen jàngalee ñooña balaa maa dem ci waaji ngay xam ne waaji bokk ci. Mooy asxaabuhu ñi daan ànd ak moom, jullaasuhu ak ñi daan toogaan ak moom, ak naw ko dina la doy an taw si fii nga bëgg a décortiquer kuy Seydi Hadji Malick. Nga ne ko fuñ ne, mu ne waxum fi kulli makaani, place boo dem fekk fa ndongab Seydi Hadji Malick boo xam ne la ca moom ku ne bëgg ngaa mel ne. Moo tax ma ne la Maodo du la jëriñoo waaye du la jëriñ. Mu bokk ci ngëneelu Cheikh El Hadji Malick ak jikkoom, bëgg gum bëgg yonent bi dina ñëw ci biir waxtaan. Jikkooy Maodo dinañ ci wax luñ man, dimension xam-xamu Maodo dinañ ci wax lañ tollool, waaye maanduk Cheikh El Hadji Malick, waaye intelligence su Cheikh El Hadji Malick ba mu réussir mission am. Dafa am dafa wax wax bu am solo: ala ya rasulallahi kulli wa jumlati fa inni fi hada zaman garibu. E yow Yàlla, e yow yonent bi, wala Alaaji Malick maa ngi Tiwaawan, nit ñi yaakaar ma, ñii di ma siyaara, ñii di jël wérd, waaye nit ñi niñ may wëree damaa tumuranke, aw ma wéttal. Ñu ne ko Maodo te mu ne zamanu unasin fi imatati sunnatin, gisatuma ko appliqué sunna yonent bi, wa basul ulumi fi uyub. Xam-xam moom jàngale ko, xam-xamu diine kenn toppatoowu ko. Moo tax bi ko mag ñi waree na ko mag nga moo Mohamed samaam Seydi Hadji Malick Jàngale 21 ans la ñëw Ndar di jàngale, di jàngale lal dars bi mu amee 21 ans. Mokkal na alquran ci ndawam. Ñii ne 9 ans la am tari, ñii ne 11 ans. Waaye sama baay Seydou Wele nettali na ma ca këram ga ca gaaya, yàlla na ko yàlla yërëm, këram ga ca Dagana. Mu ne maam fa wadd moo nettali ne ko, moo nettali ma baayam moo ko nettali, maam Alpha moo ko ne si sama doom ji de, sama jarbaat bi teel naa tari alquran. Waaye maam fa wadd dafa ne woon buñ ko teel a annoncé. Mokkal na alquran te kenn yëgu ko. Waaye bi muy am 17 ans lañ annoncé, officialisé ne Seydi Hadji Malick tari na alquran, waaye teel na ko tari. Muy wër 17 ans, 18, 19, 20, 21, mu ñëw Ndar delluwaat. Ba bi muy am 27 ans la ñëw Ndar lal dars bi. 27 ans yi mu nekk Ndar, amul benn bis bu Seydi Hadji Malick di tëbal dars bi. Xam nga lu tax? Dafa doon yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw ci jàkk fekk ba ñaari groupe, ñii di jaamu yàlla, ñii yor téere di jàng. Mu dem ca ñay jàng, ñu ne ko ni jaamu yàlla foore nga fekk ñii jaamu yàlla demoo ca dem ñii jàng. Lu tax? Mu ne innama bu'istu mualliman, yàlla dama ma yónni pour ma nekk le professeur des professeurs. Kon fu ñuy waxee xam-xam fa laa jëm. Maodo ne kon ku bëgg a doon yonent bi nekkal jàngalekat d'abord. Nit ku ko jàngal ba mu yeewu xam fi muy teg tànkam, dimbale nga ko. Ma ne bi mu jógee Ndar ñëw Ndar nde def fa 7 ans, jógee Njaar ne ñëw Tiwaawan ba keroog ñu koy rob, benn bis la fi Seydi Hadji Malick, ñetti bis la fi Maodo jàngalewul. Kon nga xam ne dundam yépp daf ko jeexal. Moo tax mu ne walaw laa tamannal mawt min fiika man uhu tamannaytuhu inni ilayka atub. Yow yàlla bu fekkul woon ragal dee, ragal terewoo nit ñaan dee, terewoo xaru, man Seydi Hadji Malick damay xëy rek tàggu waa àdduna dem. Li ma fi dund sax dafa ëpp. Ñee lu tax? Mu ne parce que li ma gis xaw ma ko. Sa tafaadulu turuq wal jidaalu hadisuhum. Sama sëriñ a gën sa sëriñ, sunu tariqa gën sunu tariqa, sunu daayira gën sunu daayira sa daayira. Man sama wasila bokk ci ngand la, yéen seen sëriñ bi sunu sëriñ du moroomam, sunu tariqa bay ga. Maodo nee na tafaadulu turuq gën a la tariqa yi wal jidaalu ak dagg sante ci loolu amul njëriñ. Hadisuhum foo fekk waa Sénégal loolee seen détail. Te minute boo passé yàlla dala koy laaj. Nga jeexaloon sa dund ci lu neex yàlla te mënuma ci dara, jàngale naa ba génn ba màgget, lu ma man def naa ko, waaye sénégalais ñoo mel noo xam ne mënuma leen a détourné. Kon dem génn àdduna moo ma gënal. Moo tax góor gi Amady Wade dafa wax wax ji moom ju rëy ci moom, dafa ne maa maqsadi popp ngel kàllaa wala ngasu ngel lakin Tiwaawanu xaqan maqsadi arabi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li ma gën a neex ci Tiwaawan mooy man talqahu min talaamisin limal jaina fa in taajjalta qulta cheikhu min arabin. Mu ne bokk na ci fooru Cheikh Al Hadji Malick, bokk na ci mbaaxu Cheikh Al Hadji Malick, boo duggee Tiwaawan koo njëkk a dajeel bu daagoo nga ne ko si Malick. Du kër goo xam ne da ngay xàmmee ki Maodo jur ak ki Maodo jurul. Sunu baay Alaaji Mansour Mbaye wax na ko léegi, ba mu ko ñaanee ca Makka, bu ko ñaanoon ba ko su ko incarné wul woon du am, mais daf ko ñaan ñëw doxal ko. Moo tax mu ne man talqahu koo dajeeg min talaamisin limal jaina, benn ci taalibe Maodo yi koo ci dajeel, fa in taajjalta boo yàkkamtee qulta da nga naan a cheikhu keey Maodo. Boo dajeeg Aman Bay Maodo da nga bu sañsee nga ne Maodo ngoog, nga dajeeg Serigne Youssoufa Diop bu sañsee nga ne Maodo ngoog. Wa hakaza, loolu mooy dox ba jamono bi. Waaye xam nga lu ma gën a neex ca wax ja, daf na min safwati cheikh naaloo safwatan alanan la garwa an yusbihul abnaau lawnu abi. Mu ne mag ñi koo ci gis ne Maodo la, waaye ndaw ñi it koo ci gis mu doy la. Lu tax? Mu ne xam ngeen lu tax? Ñu ne ah, mu ne ndox. Xam ngeen, xam nga Muhammad lu yàlla bind lu ci gën a baax te gën cee ñàkk fulla. Li yàlla bind yëpp xam nga lu ci gën a baax? Ndox. Kenn mënta dund saa ndox, waaye moo ci gën a waye di. Waye di ak a ñàkk fulla moom ndox. Paan boo ko sotti nu mu mel nay mel. Nga def ko ci mbuus, dugal ko ci glace, dugal ko ci congélateur, mun la man de maay glace, sotte ko naa glace, ñun glace ñu ngi nii. Nga génnewaat ko ci naaj bi, mu ne man de dellu naa di ndox. Nga sotti ko ci besaab, ñu ne bisaab la, tuddatul ndox. Nga ñar ko ci soof, mu ne ñun njar. Mooy al muslimu as-sathi, lu mu bokk rek mu dem rek bokk ca. Seydi Hadji Malick loolu la njëkk a dindi ci taalibe yi, def ci ñoom conviction, def ci ñoom détermination, xamal leen ne jullit dafay am wijhatun wahidatun, benn jubluwaay mooy yàlla yonent bi subhanahu wa taala. Mag ñi dañu toog ci li sunu baay Alaaji Mansour Mbaye nettali, baayam moo ko jottali, maam Amadou Mbaye. Mag ñi dañ ko laaj ne ko si Malick, adduna yëpp ñun dañoo mos a dégg nga wax lu la neex wala nga ne lii ma naqadi. Cheikh Sarr, boo may laaj si Hadji Malick lu mu gënoon a bëgg ci àdduna, mën naa la ko wax.
Soo ma laajee itam ban jikko moo gënoon a feeñ ci jikko yi, ma wax la ko. Xam nga lu mu gënoon a bëgg ci àdduna? Julli. 24 heures sur 24 day julli, moo rawoon julli kaat. Allahu akbar, asalaamaaleykum. Naafila daf ko bëggoon. Boo tolloo fee di ko nuyu, mu wóor ko ne ci moom nga jëm. Diggante bi su fi mënee dóor ñaar ràkk da koy dóor, ngir bañ rek balaa ngay fekk jéego yi di ànd ak moom nga xañ ko ñaar ràkka yi. Mag ñi dem nañ ba ne ko lu tax nga bëgg julli? Mu ne du bëgg julli, alquran laa bëgg. Lu tax? Mu ne booy jàng alquran yaa ngi jàng alquran, mais booy julli yaa ngi jàng alquran, yaa ngi wàccee sa bopp, yaa ngi sàbbaal, yaa ngi def action yi. Action yi ngay def boole kook alquran moo tax di toog di jàng alquran kese, di ko jàng di julli moo ma gënal. Moo tax bi mu ñëwee Tiwaawan ba xërëg muy génn àdduna, amul benn guddi guy passé te Seydi Hadji Malick naafilaawul kaamil, premier rakka xaaju kaw, deuxième rakka xaaju suuf, 4 heures jot mu génn dugg ci kër. Foofu nag Cheikh, balaa ngay ñëw foofu, mag ñëpp ne ko si Malick dañoo mës a dégg lu la neex nga wax ko wala lu la naqadi. Waaw, dinaa la wax it, waxoon naa la ko, maa la ko diggoon. Ban jikko moo gën a feeñ ci jikkoom? Xam nga mooy ban? Noppi. Maodo ku amoon caractère la, ku néewoon lu muy wax la. Boo ko fekkee muy jàngale, da nga naan du bàyyi benn détail, waaye nag su jàngalewul danaan këj. Daan nañ dem ba duñ ko ñemee jege, foog ne dañ ko dafa mer, fekk na merul, dafa am diiñ, dafa diiñ, parce que dafa bokk ci sartu nitu tasawuf, mu nekk nit ku noppi, asumtu. Tasawuf buggul nit ku bari wax. Yëg nga ne réew mi li ko yàqee mooy wax ju bari, te ñuy wax dafa ñu fi dara. Coow li yëpp ak kat yi la, kenn jëful. Ku am programme bu chargé mu teelaa nelaw, tal nga lu ne ba mu des ci réseaux sociaux yi di coow wala ci mbedd mi ñu lay déglu. Maodo dafa noppi woon, boobu mooy benn. Dafa amoon caractère. Mu bokk ci sartu tasawuf noppi, mu bokk ci sartu tasawuf mu daawamatu zikri, foo toll di tudd Yàlla. Mu bokk ci sartu tasawuf nga nekk saabir, nekk muñkat. Mu bokk ci sartu tasawuf waasi o sadri, nga yaatu dënn. Moo tax léeg-léeg nit ne tariqa sàngam laa bokk, boo ko xoolee settantal ko da ngay xam ne xamul lii tariqa, parce que tariqa dafa am ay comportement yooyu war a mën a am bokk ci tariqa. Mag ñi ne posé ko question ne ko si Malick, lan nga gën a bëgg ak loo gën a bañ? Déglul mu ne ah, moom Malick sañ naa bëgg te Yàlla bëgg ba pareem déet. Ah, ma Malick sañ naa bañati te Yàlla bañ ba pare. Man kay la Yàlla bëgg maa nga ca duggaale ci biir mbëggeelu Yàlla, ndax ilal machiati yastanidu kullu shay'in wala yastanidu hiya ila shay'in. Li Yàlla bëgg rek kay am, lu Yàlla bëggul kenn man taw ba mu am. La Yàlla bañ dinaa ko moytu ba kenn duma ci seet. Ñu ne ko waaw, wax ñu ci benn rek. Mu ne su fekkee li Yàlla bëgg de mën naa cee tànn leen ne moom a gënal, li Yàlla bañ ma tànn ca leen ne moom laa gën a bañ. Ñu ne ko li Yàlla bëgg loo ci gën a bëgg? Mu ne mag mu jàng ba am xam-xam, ay xale wër la, wër ko, wër leen, mu leen di jàngal téere Yàlla ba. Afdalu maa yutla wa maa yuqaalu wa xayru maa yunfaqu fihi lmaalu qiraatu alqurani inda annaas. Li gën ci looy def sa alal, li gën ci looy dépassé mooy jàng alquran. Cheikh Sarr, benn xale bu tari alquran, bu ko taree néegu ndeyam dina ci ramu 70 nit ñu dem aljana, néegu baayam dina ci ramu 70 nit ñu dem aljana. Benn xale bu tari alquran, loolu war na tax ku ne yóbbu sa doom mu jàng alquran.
ميزان تعرف وما هوي مولانا على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما
أنا صبينا إن القرآن
هو الميزان تعرف وما حويت من
منه الأشواق وسدى.
مولانا على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عام بسلام.
أنا سبينا إن القرآن هو الميزان
تعرف وما حويت من الأسواق والسلام.
Waaw waaw, nga ne.
Cofeel gi nga mel ci yonent bi.